لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Sëriñ Tuubaa wax na ci màggal gi ne su fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk du ñàkk du gis li muy tiimee ka ko dul fonk ba faw.
ألا
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi ursila ala sayidina nabiyina Muhammad imaamul mursalina wa xaatimi nabiyin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Suñu mbokki internet yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen xarit Moustapha Diop Al Basir moo leen di nuyu. Nañ leen ko waxee woon, xam ngeen ne ay jamono waxtaan woo xam ne dañ koy fas yéene di leen ko andil ay bis gu ne, muy waxtaan woo xam ne ñu ngi ko tuddee riwaayatu Seyxul Xadim, muy tomb ya nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba daana ko def di ci waxtaan ak lenn ca mag ña, muy tomb yu am solo yoo xam ne wax yi kam la yoo xam ne da ci daan jàngale mbirum suñ borom subhaanahu wa taala ci jàngale wu gaaw a gaaw. Loolu lañ leen fas yéene indil incha allah aslëf rek, xam naa ne kon incha allah ñu jéem a tàmbali waxtaan wi. Xisa bu njëkk bi muy riwaay bi dafa wax ne am na bis ca fere ku mas a laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu, mu laaj ko ne ko ñun taalibe yi lan moo ñu wutale ak wàll yu, maanaam taalibe boo xam ne daal topp na ndigal ne ca la mu war a ne, lan moo ñu wutale ak wàll yu. Sëriñ bi ne ko danaa la tontu. Ñu toog ab diir, sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu yónni ko. Ba mu ko yónnee mu dem ba ñëw, sëriñ bi ne ko loo ci fas bi ngay dem? Waa ji ne ko fasuma ci woon dara. Sëriñ bi ne ko loolu moo leen wutaleeg wàll yi. Mu mel ne kon innamal ahmaalu binniyaatin wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Mu mel ne rek jëf moom ci jëmmi doomu aadama, ci jëmmi nit ki, li ci ëpp ëpp solo daal mooy bala moo jëf-jëf.